Xuus sax ak Actualité, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence.
Président.
Gën koo jox cër bu am solo boobu nga xam ne cëru boppam la. 2 at ndiki démb lay mat sënkam mu nekk ci boppu réew mi en tant que kilifa réew mi. Ñu faloon ko ci li nga xam ne moom moo di kon suffrage universel direct, ni ñu koy falee njiitu réew bu ni ci nekk de façon démocratique. Ñu xayma sax li nga xam ne moom moo di kon ñu ko fal ci ab lim bu ñu koy xayma sax, dañ naan daanaka àgg na ci 58 %, 54,58 % yi nga xam ne ñoom ñoo ko fal, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que 2 434 751 ñoo ko voteel sur 4 519 253 sénégalais yi voté. Muy lu am solo ñu mën cee taxaw seetlu. Boo doon tënkal ñu bilan Diomaye ci 2 at yi, ndax bokk nga ci ñu jàpp ne kat ay la yéwén am na lu am solo luñ ci def ci jéego, wala bokk njaw mi ngi ciy desandi xam ne?
Lool su ma ko waxee sax dañ may reetaan, parce que loolu mënul nekk ci 2 ans, un an, 2 ans, nga jiite 14 ou 18 millions d'habitants, jiite ñaata région? 14 régions, ay départements yi, communes yeeg yooyu nga jiite lépp, ah.
550.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu ne la loola ci 2 ans yi mën nga am résultat boo xamante ni danañu mën a toog ci plateau di wax résultat ba. Déedéet, ku ci doon tabax bâtiment sax, bâtiment bi du jóg boo deful attention. Lu tax bâtiment ba du jóg nag moo jar a seet loo fi fekk. Est-ce que tout matériel yëpp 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 tege nañ? Est-ce que li nga xamante ni moo war a tabax bâtiment bi tege na d'abord? Yàgg nañ ko wax ci plateau yi. Situation yi ñu fekkee réew mi dafa nekk situation yoo xamante ni yu doy waar la. Donc kon moom bu Yàlla dogalee ñëw, Yàlla teg ko ci bopp réew mi, li gaañ di bañ a dégg, Yàlla teg ko ci bopp réew mi muy doxal. Kon bu ñu demee ba am 2 at ñuy xayma jéego yi, duñ leen wax ne leen gongo, déedéet, dañ naan leen làbbali leen. Waaw góor yi 9 heures la, du waaw góor yi 10 heures. Xam nga 8 heures la ñuy xëy, waaye am na ñoo xamante ni bu ñu jógee waaw góor 10 heures lañ leen di wax, waaye ñun dañ leen di wax waaw góor yi 8 heures, waaw góor yi 9 heures lañ leen di wax. Lu ngeen doon def, yokk leen ci seeni jéego, ndax réew mi fi ñu toll soxla na ko. Abdallah, korite gi weesu, Sénégalais yi sentir nañ ko trop, sentir nañ ko bu baax a baax a baax a baax baax ci manque loo xamante ni mën nañ ko jël di ko jëfandikoo ci wàllu ndimo, wala ci wàllu lu ñuy jëfandikoo di lekk, wala ci wàllu daal ci biir koor gi ngay sentir ni mbir mi daal des na daal.
Dëkk bi metti na.
Waaw, métti na trop, métti na trop. Amul moom lu ñu ciy nëbbu, kenn du ne dëkk bi neex na. Xanaa ci ñeneen ña nga xamante ni ñooy nguuru, ci ñoom la neex, waaye moom fi mu ni ñuy toll nii, boo dee wax dëgg te Yàlla doo nga tax ne dëkk bi métti na. Te li ko méttil nag doo ko digal dooni ma Sàmba la bàyyi ma Demba. Ku ko wax naa fekk nga dooni ma Sàmba la bàyyi ma Demba, da nga naan rek ah, ñu ngi ci waaw góor yi 8 heures, nañu gën a yokk seen mbagg, gën a góorgóorlu te bàyyi xel dige yi.
Les promesses.
Te bàyyi xel dige yi. Ñu en arrière nag les vidéos, en arrière les audios, en arrière les ñu koy tuddeeti, ñu xool dige yi ñu dige woon, lan moo ci jaadu ci jàmp nii, lu jàmp ñu war ko def. Man loolu laay gis ci bilan bi nga xamante ni ñu ngi koy wax, mais mënuguma taxaw ne bilan bi am na li mu war a am, egg na fi mu war a egg, parce que am na wax yu fi jiboon yoo xamante ni tey am na benn vidéo buy circuler. Ablaye, du ma bëgg di wax sax.
Waaw, aca, waxal, waxal.
Vidéo buy circuler, benn waay. Mooy bi ñuy dem, bi ñu nekk Radisson. Bi ñuy soog a falu di nekk Radisson.
Azalaï.
Waaw, non, pas Azalaï, yaakaar naa Radisson la su ma juumul.
Ok.
Ndeysaan, nga gis ñoom ñaar ñoo ànd di waaxu waaxu yu dëgër, am benn waay buy wax naan: "Gis nga bi ma leen gisee ñuy waaxu waaxu yi, dama ni c'est fini, dëkk bi réglé na." Waaw, comme que ñii ñu ngi demee ak vitamine C, ñu ngi demee ak xadar, dëkk bi réglé na. Waaye biñ ko xoolaatee la Yàlla xam doy na. Man leen, c'est que am na loo xamante ni ñàkk koo xam la rek, te danañ ko comprendre. Ki nekk ci buntu néeg bi bokkut ak ki nekk ci biir néeg bi. Li am solo nag mooy ki nekk ci buntu néeg bi na bàyyi xel ni ëllëg mën na dugg ci biir néeg bi. Bu ci duggee nag, balaa mu ciy dugg nag, bi muy nekk ci bitti, na sóoraale nan lay duggee ci biir néeg bi. Man de gisuma fenn fu Jomaay diggee, wala gis nga ko?
Ah, boo ko gisee en tant que journaliste.
Bu amee bëriwul de.
En tant que journaliste, wax ma fu Diomaye taxaw ni dinaa def lii, dinaa nangam nangam, ah, fii ak 2 weer dëkk bi dana changé, fii ak simili dëkk bi dana tuuru xaalis, nangam nangam teg. Gisuma ko de, wax dëgg Yàlla gisuma ko. Buñ ko gisee nag, nañ ma ko wax. Dige ga keneen di dige nag, duma ko jël sobantal ko, bañ ko def ci kotu président Diomaye, parce que li ñu doon ànd di wut, ñoo ko ànd di wut ba Yàlla jox leen ko. Waaye am na loo xamante ni moom taxaw di wax naan di diital naan way def nañ fi lii, def nañ fi laat, eggaguñu foofu, duggaguñu foofu. Loolu yaa ngi jéem a rafetal. Moo tax léegi lu génn dañuy mel ne fet, caméra yi tiim leen, ñuy yaas yaas di. Démb maa ngi gis ay New Deal technologie xaw ma, ñu mel ne ay mbër yu jóge yu jëm ci ay làmb. Am na lu gën a nekk lu jàmp.
Ah, démb New Deal technologie bi ñu doon defar kii.
Mais baax na, néew ma kiiwul de. Mais xam nga am na yoo xamante ni boo ko dee def, jarul mel ne mbër muy jëm ci làmb ja di bàkku. Jóge ci di bàkku moo ko gën.
Moo gën, waaw. Lancement de yomb na.
Jaru ko, jarul yuuxu ay fii dugg fii, looy yuuxu? Yow loo diggee woon la pendant des mois ou des années ci ba ngay campagne, ñëw say promesse réglé nga ko. Waaye xoolal, def ko ci anam bu simple, avancé dem. Waaye lii may gis ñuy doxale, lii may gis ñuy doxale, ku nam ma tabaxum réew ak ku nam ma doxalum réew doo ko doxale. Dama lay waxal lu tuuti. Non, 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 dama lay waxal. Gis nga, nit mën na liggéey sans autant yenn bruit yi.
Jëf de moo
Sénégal, nit liggéey na fi ba xëy la muy liggéey ne jëmm mel na statue.
Te boole koog coow.
Te boole wuñ ceeg bruit ki coow. Mais ko am sa iPhone 13 sax yi, ah, waja jeeju waji, waaye xool ko fii, xool ko ni muy yaasi yaasi. Mais yooyu, c'est quoi ça?
Di juger nit ñi ci doxinam ak ci
Ah, am na yoo xamante ni rafetul, rafetul, rafetul. Alhamdulilah, New Deal bi moom dañ koy encourager bu baax a baax, parce que loo xamante ni la daf may jariñ.
En tant que élu local sax.
Waaw, loo xamante ni la man daf may jariñ en tant que maire, daf lay jariñ yow mii nga xamante ni tey jii buñ daan dem di toppatoo ji suñuy papier, soit ñu dem Tivaouane wala ñu dem nuñ ko tuddeeti, Kaolack wala Gossas ak wala.
Man mii dem Gossas.
Léegi nga toog benn place, tàppe li ngay tàppe, say këyit génn. Ah, loolu lu baax la. Loolu Sénégal bu fi eggee tey, dañ koy sant Yàlla, ñaanale ko ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ci seen ay mu am ci, te ñu accéléré nag mbir yi. Am na lu gën a nekk farata fi mu ne nii ci kanam. Nekk na, nekk neewu ma nekkul farata de, balaa ñuy commentaire leneen. Nekk na farata, waaye am na lu gën a nekk farata. Nañu waaxoo baral baral li nga xamante ni moom la ñu séentu pour Sénégal mën a dem fa mu war a egg, incha Allah.
Am na solo, mais imam, mënuñoo ñàkk a wax coow li nga xam ne judd na ci wàllum Financial Times. Benn journal la bu nekk, benn journal média britannique la. Dafa bind 650 millions d'euros yoo xamante dañ ko leb, Sénégal da koo leb, te lebin gi dafa mel ne dafa làqatu, maanaam luñ mën nañ ko tuddee caché, comme nañ ko tuumaalee ñu fi jógee. Fan yii nag ñu ngi ciy def débat. Ministère des Finances génne na démenti, weddi na lu nu mel, nee na nag loolee du dissimulation, maanaam du lu ñu nëbbu, nekk na lu ñu inscrit ci loi de finance initiale bi, nekk na loo xamante ni stratégie la ci seen wàllum financement, ci wàllum dépense publique yi. Loolu fi ne ñu bëri ci opposition bi sax dem, waa FDR xoot nañ ko traite. Gis nga rejet baa ngi nii: le Sénégal rejette les accusations et apporte des clarifications. Ñu bëri nag jàpp nañ ne bala ngay diggee sangaay da ngay set. Ñu ngi wax ne nguur gi fi nekkoon ñoom dañoo nëbb nangam, dañoo nëbb bor. Ñii nag 650 millions d'euros, moins de 400, presque 500 milliards boo koy xamee ci CFA, ci lu ñu leb ci sous forme de garantie. Jàpp nañ ne warat nañ ko war a mën a publier, wala kook ñu def annonce médiatique que ñoom ñu ngi jëli nangam, lever ji ay fonds, pour que mbir mi transparence bi ñuy woote mu nekk loo xam ne ay la yéwén dina nekk loo xamante ni dina dal xel askan wi.
Abdoulaye, li ngay wax sax da nga am problème pour expliquer ko clairement mu leer. Gis nga yii yëpp ay tappale la rek. Xam nga lu tax ay tappale la? Gis nga am réew, ay xasanteeg, ŋàññanteeg, ay critiquente yoru ko.